Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér. Xam ngeen ne nag lu def wax lu xew di njàmbat.
Muy lan?
Liggéeyu sëñ Bamba bi moo fi des.
Muy ban?
Touba ca kanam.
Nooru daara yi de.
Ku ci feeñ ci lu baax doo ko nëbbu. Ah, fu ñuy jëm nag, noo ngi dem Amérique le 15 mai. Mbay, bu ñu demee Amérique, fu ñu koy defee ak fu ñuy waxtaane ak numéro yi ak ku ca bëgg noo ciy duggee.
Alaaji Ablaye, noo ngi jëm Amérique, waaye ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Fan la ñu jëm nag? Mooy États-Unis d'Amérique. Wax nga ko Alaaji Ablaye. Le 15 mai.
Kuñ fay Fekk, kuñ fay fekk?
Ña ngi koy fekk nag Serigne Souhaïbou Seck.
Wax koy bàyyi.
Di président Touba ca kanam.
Waaw.
Nooru daara bu USA. Ànd nag Serigne Massé Niir. Di vice président ba. Waaye ànd ak jigéen ju mën góor. Soxna Dikel Badiane.
Dikk dikk la.
Dikel moomu nag. Dikk na woo mboolem taalibe bi Sëñ Bamba yëpp, te mooy secrétaire général bu Touba ca kanam USA. Alaaji Ablaye, bis bi nag ña ngi koy amal, adresse bi benn la: 76 Ami 540 Lenox Avenue, New York. Numéro bi benn la, muy 1037. Alaaji Ablaye ne képp ku ci bëgg a tàbbal saw ñàkk ngir jaayante sëñ Bamba, fii ngay jàpp seen number bi. Mën nga def 513 969 70 92, wala nga def sunu plateforme bi Touba ca kanam USA.com. Alaaji Ablaye, buntu yaa ngi noonu.
Ah, xam nga liggéey sëñ Bamba, xam nga lu mel.
Muy lan?
Faraasu naroon naa yàq, waaye moom moo ko weddi ku faraasu boobu. Képp ku jël saw ñàkk def ko ci Touba ca kanam, am la nga bëgg tey ak ëllëg. Feeñ leen ci le 15.